Son bi daa ñëw rek, waaw.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Présentement nag ñu ngi Thiès, dundandoo ak yéen mariage bi nga xamante ni vraiment yéen a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, muy Diarra Thiès, ah nekk ci chérie Virginie Kati. Donc ñu taxaw ak ki nga xamante ni nag, ça va vous surprendre, mais c'est la réalité, c'est son papa. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci seen teewaay yéen ñëpp ci bésu sama doom bi. Waaw, du lu yomb daal vraiment. Waaw, kontaan ci yëpp vraiment, di nuyu ñëpp ñoo xamante ne aussi ñu ngi ñuy suivre ci site yi.
Mais xam naa ne question bi ñu posé wu moom la internet yëpp nar a posé wu. Yow yaa Diarra, c'est de la même génération, nu mu demee noonu? Xale nga.
Non, xale la, du ma xale peut-être, bon, yax bee tuuti rek, mais du ma xale quand même aussi, parce que ku dem ba jege 50 ans, vraiment Yàlla moo def sama bind ndaw rek, mais du ma xale. Jaara xale la, mais xam nga génération léegi dañuy gaaw a màgg. Waaw, c'est ça. Bon, man ak Jaara nag, depuis bi mu juddoo ba léegi, sama doom la, sama xarit la. Vraiment complicité bi am sama diggante ak moom dafa yàgg, depuis que muy nekk seen Petit Gallé, am 11 ans, maa daan ànd ak moom chaque prime, ànd ak moom ci yëpp. Peut-être ñu bari sax xàmmee nañ ma ci site et tout ça, mais après par la suite xaw naa réer tuuti ndax li ma voyagé woon ak yooyu noonu. Waaw, loolu daal moo tax, mais Jaara du sama taaw, mooy sama taaw bu jigéen nag, mais am na mag.
Am na mag aussi.
Waaw, am na mag.
Mais bi nga toogee ñu ñëw ni la vraiment sa doom dama ko bëgg a def soxna, maanaam pour mu jugee sa kër dem ci beneen kër, sa première réaction lan la?
Bon, loolu sant Yàlla, parce que aussi tamit nit tamit koo gis ku ne loolu lay ñaan Yàlla, dund ba am sa doom vraiment ñu ñëw di ko bëgg. Loolu dañ koy sant Yàlla rek, parce que c'est pas donné à n'importe qui aussi. Surtout tamit mu doom boo xamante ni aussi tamit doom bu yem ci loxo la, doom bu yaru, bu déggal ay waajuram, réglé aussi, que xam nañ ni Jaara, bon, Yàlla def na mu siiw sur le plan national. Su demee ba am na loo xam ne su ko doon def tey, yaakaar naa ñun balaa ñu ci jot sax si di génne nañ ko dugal ko, parce que toujours ngay gis ay rumeurs yoo xam ne, mais Yàlla suturaal nañu, dimbale ñu ba ñoom moom, que muy moom que muy magam, moom mën naa ni Yàlla moo leen yar daal. Vraiment kooku dañ koy sant
Ci rumeur yooyu sax la ñuy taxaw, parce que dañ daan dégg ay diw Pape Matar Sarr da koy takk, kii da koy takk. Loolu est-ce que amoon nga ci ay doute wala daan nga ci waxtaan ak moom?
Non, yooyu xam nga li naan siiw du jàmmi borom. Waaw, nit moom bu siiwee rek, gis nañ tout le temps ak star yi fii nii, tout ça ñu leen dugal ak yoo xamante ni, parce que gars yi aussi dañ ci wut ay vues et tout ça. Man noonu laa gisee rek, mais moom daaw ko du déranger. Ah, même ma nekkoon à l'extérieur sax, bu ma gisee aussi damay xam ni nit ñi ñooy créer rek, parce que gis nañ fi lu ne, mais yooyu musul am, parce que Jaara musul am relation. Première fois relation bi mu am bu sérieux mooy bii nga xamante ni kii ko bëgg tey moo ko takk, mi ngi soog a bëgg pour la première fois, muy waa Alioune Diagne ñi ko takk. Xam nga ba mu ñëwee ma gis ni bëggante nañ aussi, mu ñaan ma ko, ma may ko. C'est ça. Et puis xale bu jigéen bu tollee kii. Non si, jooy naa bien sûr, parce que xam nga jooy bànneex la aussi tamit. Waaw, sant Yàlla rek.
Mais sa doom ni mu siwee nii, est-ce que c'est pas un fardeau pour yow mi nga xam ne yaay papaam?
Non, du tout, parce que ñun aussi tamit dañuy dund, juddoo ci quartier populaire, yaroo fi, màggee fi. Xam nga am na loo xam aussi su amee tamit dañuy rester, xam nga, modeste comme toujours rek, comme Jaara noonu la mel, parce que ñu bari sax dañ naan Jaara dafa yëg boppam, dafa kii, mais non, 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 moom dafa timide de nature, noonu la mel, dafa timide, du sax siggi xool nit. Yàlla moo ko bindee noonu, mu yaru. Waaw, amul benn loo xamante ni vraiment nit ñi nag ku la xamul nag moom ee la lay wooyee, c'est ça.
Lan nga koy conseillé ci sëy bi nga xam ne dugg na ci étant jeune, d'autant plus que taux de divorce yi léegi dafa élevé de trop? Yan conseil ngay jox sa doom?
Waaw, non, di ko ñaanal rek, parce que aussi tamit damay def rek mu topp ci tànk yaayam rek, bu nduroo yaayam rek moom vraiment xaw ma leen lu ma ciy tiit, parce que maa yaayam depuis ñu xamante yàgg na, mu doon xale bi may takk yaayam boobu amul sax âge bi Jaara am boobu ba léegi nii. Moo tax ay Jaara ba ci magam ñu bari sax, ba ci yéen sànq bi ngeen xamee ni maay papaam sax, ñu bari mënuñu koo gëm, da leen di jaaxal, parce que da leen di yaakaar ni suma sœur la wala ñu bari aussi loolu la ñuy wax, sa mag yi wala sa lii, tout ça. Mais loolu moom vraiment waaw, sant Yàlla daal. Waaw, sa mu góorgóorlu, di ko ñaanal aussi, am yaakaar aussi tamit ci sëy bi, parce que borom këram aussi ki ñu ko may aussi am nañ yaakaar ci moom, parce que am na loo xamante ni jàng naa ko ci moom, gis naa ko ci vraiment. Xam naa ne daal moom lu naan sëyu xale moom mag ñi ñoo ciy jàpp, xam nga, pour mu mën a taxaw, mais ñu ngi ci am yaakaar te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Waaw, vraiment moom bu leen jàppalee rek, incha Allah Yàlla na def tawfiq, ça j'en suis sûr et certain.
Merci beaucoup. Gars yi, amoon nañ question.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf père.
Je vous remercie, ah. Ok.
دون صوت هند سرسارة لو شنائي وري والل بلا سقات مغادلي من بني دايما أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرد أرنو في أجو من سارا إن الذين إلى سرسار خرخسدو سيارة فرقو دارين أو ساراي.
Make up fi nga ko teg no foofoy place am.
Non, non, kamal ñooli wallahi.
Stade champ de course, waaw, mooy bi fas yi demee course.
Nee ñu ngi sargal bu baax ñi nga xamante ni ñoo tax tey ñu daje.
Rond point boobu, mbedd bi jàkkaarloo ma dugg si.
Nee muy soxna Jaara bi.
Mbedd boobu la da ngay romb.
Nee na Jaara nag.
Ñëw ba nga kuy wër rond point bi, doo ko wër complètement, da nga dugg si directement.
Nee na foofu Jaara
Boo ñëwee première rue, deuxième rue rek nga xool à gauche.
Nee da koy wax chaque fois. Ni ko yow soxna Jaara ambassadrice nga pour famille. Ndax Yàlla nag daf laa nattoo nga am célébrité ci biir Sénégal ak ci biir àdduna. Waaye nag soxna Jaara sigil na famille am. Nee ki nga xamante ni mooy baayam. Nee ki nga xamante ni mooy maamam. Di Serif Camara. Nee dañuy commencé ci maamam Serif Camara. Nee li waral muy commencé ci maamam Serif Camara. Nee laataa moo jël kàddu léegi. Nee magu famille bi. Nee muy Pape Soumoun ak tonton Dramane bi fi teew. Ànd ak ñoom Pape Kayre. Nee ànd ak seen sœur yëpp. Nee dañu wax ne gërëmal ñu Serif. Ndax nag moom intégration ci biir famille bi. Nee kenn ku nekk ci ñoom yëg nga ko. Nee kon occasion la aussi. Nee ñu gërëm ko ci biir bokkam ak am di jàmmam. Nee ñu xamal leen ne ànd bu rafet moo indi teraanga sunu borom. Nee kon ñu ngi rafetlu loolu bu baax. Nee kàddu yi mënta bari. Nee honorable député Abdou Mbow ma la ngeen gis. Nee gis ngeen ni mu nuyoo te ak moom. Nee taxee na ñu ko xam fii ci famille bi. Nee xam nga ne moom ak Abdou Mbow sax bokkuñu parti. Waaye Thiès moo ni demee. Nee na honorable député Abdou Mbow. Nee rakkam ju baax la. Nee bi ñuy def terminal. Nee ca la ñu commencé woon a ànd. Nee na booba xamuñu woon affaire politique.